Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi gan yomb naa muñal.
Sa fa bo doon lang ah. C'est ça, dañoo woon di lang lang.
Mo bàyyi ko rek.
Li ma soo ñu langee maa ngi ma numbe kii jàll ma jàll suñu jaay ñoo versé de nga langaat ñu.
Boo dul lang sa bagage yi daf fii lang rek.
Parce que xool ñu dañ koy kii.
Ay jaaykat yu mag lañ.
Pala lay yor.
Di wër.
Di wël.
Di ko jaay, bu jaaree nii ma jaar nii.
Defuñ dara kay. Su ngoonee suñ waaw.
Da ngay am bénéfice.
Xanaa xamoo nag maam li ma leen doon wax mooy su nekkoon ay nit yu réglé ngeen, maam ràng leen du jafe, ndax maanaam mbedd mu ci Ndar xam ngeen ko.
Waaw.
Waaye comportement njaay ngeen yorul, comportement bi jaay ngeen yorul.
Lan mooy comportement jaay? Xanaa yor si dem ne aywa si dem, aywa si dem, dem ci xale yi jaay leen ko.
Ah, dem ci xale yi jaay li nga njaay mi di ngeen ko xeeb, mais dama see noblesse de.
Da ñoo waroon ràng nag.
Yow xam Yow xanaa waaye da ngaa bëgg lu yomb.
Rang.
Bàyyi ko foofu.
Yow bëgg lu yomb rek moo tax ngay jaay ay table bi nga xam ne ña table li ci nekk lépp matul ay 100 francs yu bari. Sa sooñu yow bëgg lu yomb rek moo tax yow xanaa yow doo yow da ngay bëgg di toog fii ci kel gi. Moo tax yow sama doon góor ñi ci naaj bi di ko ñàkkante. Waaye da ngay bëgg toog ci kel gi rek moo tax nga da ngay taaj sa table bi amul dara.
Man dama ambulant ba toog maam dama ambulant ba tas toog.
Ah, TNC. TNC.
TNC.
Kooku daa am laa la commencé.
Sidi Bara.
Sidi Bara mu yor bitigam bu mag.
Waaw.
Ma si Maa ak moom a daan
Masa Ndialem dig.
Kooku moom, kooku moom lépp lay jaay.
ànd. Kooku Waaw, man ak moom a daan ànd de.
Lépp lay jaay. Waaw, yow yi ngay jaay yi.
Bitig yee bokkul.
Yow xam nga da nga waroon di commencé xam nga la moo tax da nga waroon jaay.
Ay si dem ma
Lan?
Préservatif jaaxa.
Allah si ay ñànku yaa bon.
Loolu nit du ko jaay table, loolu pharmacie yi koy jaay, nit du ko jaay si table. Yow dof nga rek. Loo koy digalee kii?
Ah, amul lu jaay.
Ñànku yaa bon.
Bàyyi ko mu jaay li muy jaay rek na yow da nga dof trop yow ñànku. Bu waxtaanee ba ci digg bi.
Ñànku Ay ñànku loolu bu ma ko teg ii.
Gaa yi dañ koy jënd de.
Dina jar waay.
Acca fii taxaw.
Ay nii rek.
Nice, gëj a gisee. Lépp nice.
Nii rek.
Loo dégg be. Yaa ngi cool.
Waaw.
Su gaa la de.
Lépp nice.
Foo ñu
Oui.
Laa jóge woon nii rek.
Oui.
Soxla naa leen de.
Ah solo.
Waaw, ñëw leen.
Ñu ñëw géew.
Waaw.
Acca fii. Ay fii ñu ñëw léegi.
Ngee xoolal ñu ànd ak ki nga xamante ni ñoom ba ñuy judd moom ma nga toog di lire journal yow. Ñaxal mu ñëw mel ni mag naa la ay fils waa ki isa du dinin keeba. Kii de wóor ne comme seen yaay ñëw na ba ñu kafat kafatee ko mu naa ay fils dama leen a soxla. Mag magum jëmm mu def aller retour la. Man ba fi ñëw xale laa ko tegoon mais naroon naa koo ñuus nag joxuma dara. Mais ñànku li mu wax tamit sur man ndax du may jaay ay préservatif fii waaye day dox de ne boo yaa ngi si AP yi rek, AP yi rek dugg génn bi ba pare ma wanteer ko man bu ne fukk xaaral.
Vous.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Waaw waaw da ngaa leer la.
Waaye léegi def
Ii ma temps daa am fu mu bëgg a dem.
Ah.
Que maa ngi dégg sama papa mu koy wax, xam nga ko xaritam la.
Ah.
Xamoo leen si mbiru sëy, xamoo leen ko, doon ko gis tere.
Waaw mooy war fajale.
Sëñ Medoune Seye. Ah, borom tawfeex.
Kooku la, ah kooku la tamit faj.
Xam nañ ko, xam nañ ko kay.
Kooku lay faj lépp la fi ak am xaalis.
Ah.
Ah
Te mu ñu Ndar sax.
Mi ngi Ndar kay.
waaw, kooku dégg naa day nekk daal Thiès, day nekk kooku
Fii la nekk, soriwul.
Ay Kaolack yooyu yëpp daf fay nekk.
dégg naa. Waaw,
Foofu yëpp dafay dem.
Waaw.
xam nga turam.
Waa xam naa xamul tax ma woo leen fi ah.
Waaw.
Damaa bëgg. Comme ça ngeen jox ma naan damaa feebar.
Ah.
Léegi soo leen ma yóbbee, léegi ma nekk foofu di sot. Léegi soo leen ma yóbbee, su ñëwee ma ba nga ne ko suñu rakk la, dafa feebar.
Waaw. Ok.
Soo ma ko waxee loolu, léegi moom xam nga xaalisam da koy sànni foofu noonu.
Waaw.
Léegi su ma defee nii ah, xoolal ma rocci lépp yëpp yëpp, xoolal suñu génnee rek ñu kii ko, ñu tas ko, ñu séddoo ko.
Waaw.
Waaw, xanaa waaw.
Baax na kay.
Waaw.
Waaye séddoo bi ñun kon ñun ñooy ëppale de.
Baax na, jël na xaalis bëri la.
Waaw.
Waaw, loolu baax na.
Waaw.
Loolu baax na kay.
Waaw.
Mais du am benn risque.
Non, non, waaw, naa ko gérer, waaw.
Di nga ko gérer.
Sëriñ la.
Sëriñ la yii, kooku daf ñuy liggéey. Kooku sëriñ la, kenn du la alalam.
Gën a def du la gis.
Mais wóorul, xaalis sëriñ lekk ko wóorul. Bu la sànnee korte wala mu liggéey la nag.
Am keroog fi ngeen amoon de ma defal leen ko, ma am di te defaloo leen ma dara.
Non non, yow sa yow kii da ngay xool ñee, waaye ab sëriñ sëriñ nga pour ñu dem dóor ko tekk dil.
Waaye nag sa dir bi sa dir bi dafa garaaw. Ay sëriñ. Waay.
Léegi soo ko defee léegi sunu liggéey la.
Waaw, suñu liggéey fan lañ jëm?
Ay baadu la, waaye baal baax na bu la ñëw ci suñu kër naan di dégg nga soo fi ñëwee baax.
Waaye yaa xam nga la fekk yow boo ay baara.
Waaw, doo dimbali ñu nga naan. Waaye naan ñu ay fils.
Eh, bu ma waxaat yaa xam de ak jaw tamit wóor.
Waay waay fase. Fooy ay dama sa morom, dégg nga, dama lay ñus rek, dégg nga.
Waaw jaw.
Da nga réglé la.
Dama lay wax rek, man nekk ma sa morom,
Téye sa baaraam bi,
Réglé la.
da ngaa leew,
téye sa baaraam bi yow.
Waxuma jaw.
Doo téye sa baaraam bi.
dégg nga. Man
Waxuma jaw.
Xale bu ndaw bëgg ñu amer, bëgg ñu sonal bëgg.
maay wax ak yow. Lay ñus ay waay, ñu lay ñus rek fa la waay
Da ngay door, da ngay door ale.
dafa leew.
Da ngay door ale. Da ngay door ale. Da ngay door ale. Da ngay door ale. Ñam nga de yow. Ñam nga de.
Sama papa laa ko.
Ouais.
Waxal noonu rek te moytu ma sa xetu del sa lii ngay xeeñ, man xaw ma lu mu doon. Lii nga ne bu jeexee nga muñ.
Jeex na. Jeex na. Doo may 1000 francs.
Yàlla tere, xalaatuma ko. Xalaatuma ko.
Waaw.
Ma aw ma 1000 francs yu ma la may nga koy jënd say bon yi. Comme mënuma ci dara, dem naa sëriñ bu ne mënu ko dindi, nga dijjanti sa bopp xaalis, mënuma ko.
Temps xaw ma fa laay waay dem. Mu dindi ko. Yóbbu ma fa.
Fan?
Si borom daaru.
Borom daaru men.
Fa laa bëgg dem ñaanal.
Waaw, alhamdulilah, comme sa xel a ngi foofu. Dinaa fexe yóbbu la fa ndax mu daj. Man sonal nga ma, sama morom yëpp ngi jàng métier. Mënuma fexe ba nga indil ma dërëm. Te beneen bi yow, kër gi dafa amul duus.
Ah.
Léegi tabaxu jàmbur yi ngay dugg di fa dem duus pour lan la?
Allahu akbar. Yow xamoo tabax. Tabax boo fa dee dur. Ngelaw li ëpp sa taay.
Waaw, doy na, doy na. Lan nga soxla?
Jox ma
Demal sa ca pot ba am na 200, jël ko te dem.
Fan mu xonq.
Waaw, fa ma xam nga rek 200 képp fa ne. Bul yóbbaale pot bi, ba ko fa. Demal.
Kontaan naa si yow de.
Waaw, man maa gën a mer ci yow, demal.
Gis benn paa la woon.
Waaw.
Paa bi daa jékki-jékki.
Waaw.
Di dox.
Waaw.
Di dox ba mu yàgg mu ne asalaamaaleykum.
Waaw.
Waa koñ bi ne ko maaleykum salaam.
Waaw.
Muy dox.
Waaw.
Di dox ba mu yàgg.
Waaw.
Mu jékki-jékki daa ne asalaamaaleykum.
Waaw.
Waa koñ bi ne ko maaleykum salaam.
Waaw.
Mu jékki-jékki daa ne xamoo leen ma. Waa koñ bi ne ko xamuñu la.
Daw kay.
Dama lay ree
Faaw am nga faaw dee.
dama lay ree bu dimbal dara neexu ca demal.
Faaw daw faaw.
Laay maa am nattu rek, man maa am nattu àdduna.
Ay waay Moustapha, alhamdulilah waay.
Lu xewati? Di nga dee defal ndànk boo bëggee nettali moom doo am ndak sa sago lan la.
Ay Moustapha, Moustapha.
Waaw.
Sama waaja banduloo.
Waaw.
Ma ca Espagne.
Waaw.
Xam nga numéro am daf maa réeroon.
Dafa ñëw.
Man daal damaa jékki-jékki rek.
Waaw.
Gis benn numéro bu gudd.
Mooma.
Ma ne allo, mu ne ma mën a band, ma ne ko laa ilaha illallah.
Teraanga ubbeeku ne.
Ey borom euro yi.
Del séddale nag.
Barki Rasulaay.
Del séddale.
Mu ne ma dërëm damaa pertoon sa numéro.
Loolu la ñoom yenn saa yi xam nga téléphone yi changé moo tax.
200 000 euros la ma envoyé.
Anamu. Man ko ket man ket xaalis bi.
Waaye Moustapha, gone gi Siise yal na nu jéggal.
Ah.
Ah Moustapha, gone gi Siise yal na nu jéggal.
Man wax dëgg Yàlla à ma part entièrement.
Ah.
Li ma ko saaga moom xam naa ne bu ko déggoon tey maa nga ca kanam procureur.
Man waxuma la dara, bi Sadio tegee bal bi.
Dama doon lox.
Gars yi di yuuxoog li, ma ne ko 16 millions d'habitants. Laa njëkk wax 16 millions d'habitants.
Ci leen xam.
Ba pare teg aw saaga woo xamante ne ni lajj na ko mooy Aline laa koy jox moom.
Waaye nag xam nga lu ma gis mu def démb.
Waaye Aline yal na nu jéggal waay.
Xam nga lu ma gis mu def démb saa maa ne.
Ah.
Sadio ma am nga montre 200 yooyu di jaay marché.
Waaw waaw.
Moom laa gis mu tàkk.
Oh, ak daa oyof nag.
Ndeysaan wallaay.
Dafa modeste.
Wallaay wallaay dafa modeste.
Looloo tudd modeste. Modeste.
Modeste.
Modeste.
Waa kay mooy yor lu ni gàññ te tolloog ñi yorul dara.
Aha. Te wane woo ko.
Mooy Sadio Mané.
Dafa modeste.
Mooy Sadio Mané.
Barki Rasulullah.
Waaye nag xale yi ay jàmbaar lañu.
Non, macha Allah.
Dégg naa ñu ñàkk fayda nag di génn di kaas liñ leen jox.
Lan?
Yow koo xamante ne liñ ko jox.
Waaye yow xoolal.
Ah.
Gis nga Sénégal dund fi moo métti. Dund fi moo métti.
Nga def li nga war a def rek.
Fi mu ne bu ñu leen joxoon ku ne 30. Gars yi ka.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aleykum salaam.
Na ngeen def.
Ñu ngi fi rek.
Waaleykum salaam.
Ça Mamadou Moustapha.
Maaleykum salaam. Kaay ci wéeru balaa ngay daanu.
Non, li ma indi jàmm la, daanaka du jàmm.
Yee. Kii de moog sama doom jee bokk jukko.
Non, bu ne moo sama doom jey yam, man duma moroomu gone.
Lan la? Lan la?
Dimbali ma. Sa ñaari dof yooyu booy kii bi ñoo téye sama doom ji dóor ko ba ma bëgg a dugg boîte ba lan la.
Sa doom jan la?
Ñooma.
Sama doom bu ndaw bi Maguette.
Ku jigéen ki ni àndal.
Sama yaay laa ko tudde, kenn du ko laal.
Ku jigéen ki ni àndal.
Waaw waaw. Ah ngay wax.
Ah waaw, kooku seen morom la di.
Du seen moroom.
Ñoo may ànd ak ñoom di tege ay di la di def lu leen neex. Bu nu xeexee kay xëy na dafa am lu nu seq.
Non, c'est pas vrai. Du question xeex.
Waaw mu ñu xoolal.
Moustapha ni ngay àttee du nii.
Du nii.
Waaw ñoo tay, ñoom ñoo tay.
Te xoolal bu risqué guroo nag yàgg sa doom yi.
Moustapha ni ngay àttee du nii.
Yow mi yaa risque petit cola yow.
Ah.
Waaw. Yow
Ah waaw, góor.
Yow xam nga ma bu baax.
yaa risque petit cola. Yow xam nga ma yow.
Góor.
La ilaha illa.
Góor. Góor.
Bu ma ne góor gi.
Waaw waaw, baal ma, man maay wax ak yow.
Waaw waxal.
Baal ma rek, man maay wax ak yow.
C'est pas possible.
Yow yaa ne ci dëgg, may ma rek. Man
Ñoo tay.
Mais moom xamu ko.
waaw waaw, may ma. Yow yaa ne ci dëgg.
Xale yi ñoo tay.
Gune yi danoo réew.
Ñoo tay.
Danoo indiscipliné.
Ñoom ñoo tay.
Waaw Moustapha ni ngay àttee du nii.
Waaye may ma jàmm waaye
Say doom buñ tooñee da ngay xam ne sa doom dañoo tooñ.
Wuyu ma. Non déglu, non déglu ma.
ñoom ñoo tay.
Ça se voit. Tel père tel fils.
Ça se voit kay.
Réewande gone yi dañ ko namp si yow, dañ ko donn.
Kan moo réew yow?
Mais danaa leen won ne la xoolal yow ma yar yow parce que sa doom.
Kan moo réew?
Waaw, lu tax nga ne ma tey yow xam nga ma.
Bu ma la
Man xoolal, man doomu Ndar laa, du ma delloo avance.
kan nga gën a dëkk Ndar yow?
Xam nga waaye yow xam nga ma.
Kan nga dégg ma
Góor gi
Yow xam nga ma bu baax yow. Non defal ndànk.
may ma may ma may ma kii may ma kii.
Yow mën nga naan ma tey.
waaw góor gi jërëjëf, après naa la jënti lool.
Li ma ah. Mais sa doom yi tey la ñuy xam ne laal nañu laalaate.
Yow yaa laal laala kay.
Je viens de Dakar comme ça.
Waaw.
Ñu wax Ndeye Maguette ñu dóor ko ba fi mu ne xamuloo ne dafa xaaral
Jërëjëf jërëjëf
May ma waay
yéen.
jërëjëf jërëjëf jërëjëf.
sa tëflit. Demal fu la neex. Demal ci mairie Ndar Mansour Faye.
Waaw baax na tey ngeen
Demal ci Mansour Faye. Demal ci procureur bu la neex ci réew mi. Demal ci procureur Diouf, demal procureur Diagne, demal procureur Faye, demal sax ci Macky Sall fa tee.
Tafa Moustapha, àdduna nii de tooñ du gàllaaj de.
Maa tey ñoo xale ñoo tey. Kan moo tooñ?
Say dooma tooñ de.
Léegi kii tooñu ma sànkaraam si mu tiima dama ko tëf di tooñu.
Azulmu zulumaatu de.
Wa azumu zumu zuma laa du dara waaye dimbali ma waaye ñoo tey xale yi ñoo tey.
Tooñ lëndëm la yomal xiyaam de. Bàyyil di far say doom ci tooñ.
Ñoom ñoo tey.
Teral gan dara du tàkkusaanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a siik. Gan yomb naa muñal ey ganu Ndar. Gan yomb naa muñal ey ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.